Et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information.
Salaamaaleykum, ba tey rek yéen a ngi ci seen émission Jaljali, ñu ànd ceeg suñu tanti, suñu xarit docteur Diegui, macha Allah. Maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu chaîne internet Sénégal 7 yu ñu safoo di ñu seetaan ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi. Ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ci barke Seydina Muhammad, def ko ci àdduna bi yépp ak màggal gi ñu jub si. Yàlla musuñu ci accident yi, musuñu ci deegu ñaaw gi, ñu dem ak jàmm ak salaam, egg jàmm ak salaam ci leeraayu Seydina Muhammad, waaye ci barke Xaadimu Rasuul mi waral màggal gi mu ci Ahmadou Bamba. Tanti Rama, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, bàjjen.
Ci la nekk.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suñu invité yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñaari sëriñ Moustapha.
Sëriñ Mbacke. Sëriñ Mbacke ak sëriñ Moustapha.
Sëriñ Moustapha, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalal ci plateau Sénégal 7, di nuyu téléspectateur u Sénégal 7 yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñëwati nañu, macha Allah, ci seen émission Jaljali. Waaye nag tey moom spécial màggal ci kàttanu suñu borom, bàjjen.
Macha Allah, tanti Rama, wax ji rafet na lool. Ñu ngi fi amaat Serigne Moustapha, moom nee naa la ci kër gi la bokk léegi. Macha Allah, muy koo xamante ne nii lu dul Yàlla ak yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñor ko, waaye mu daal di ànd ak Serigne Mbacke Diagne xasida. Macha Allah, ñu daal leen di bàyyi Serigne Moustapha mu daal di nuyoo.
Waa soxna Badiane, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokki internet yi ñuy topp ci Sénégal 7 yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu soxna Ramatulaay bu baax, di ko siyaara, di nuyu soxna Ami Collé mi nga xam ne xañ na mooy suñu xame bi nga xam ne moo tax xañ na première fois sax ñu ñëwoon fi, émission bi ñu fi njëkk a def ci moom la jaare woon. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal suñ borom jox ko wér, barke Sayxul Xadim. Di nuyu Serigne Mbacke Diagne xasaayit mi ñu àndal, di suñ xarit, di suñ lépp, di ku mën a jàng xasaayit lool, macha Allah. Moom it Sëñ Tuubaa rek ko ñor ak xasaayit yi, moo tax biñ ko waxeet mu bàyyi yitteem yëpp, xañ na yitte yi bari na, waaye mu ànd ak ñun. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaara, di nuyu mboolem ñi ñuy siifu ci Sénégal 7 ñëpp.
Macha Allah, Serigne Mbacke Diagne xasida.
Tubaarkàlla.
Nuyu naa la.
Waaw kay, fay na bu baax, tubaarkàlla.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Leen di siyaare bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télé bi, di ñaan suñu borom faj aajo yëpp ci barke màggal gi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di nuyu, wax dëgg Yàlla ñu baax ngeen. Ñu ak rek am na solo lool. Di siyaare bu baax sëñ Moustapha mii nga xam ne moom lañu àndal. Ndax Yàlla seere na ne dañoo amoon yeneen jëmukaay.
Dëgg la.
Waaye moom day suñu wëllëre, di suñu sëriñ ci lu baree bari, moo tax bu ñu waxee rek ñu dagg yitte yëpp ñëw. Kon mu mel ne ñu ngi leen di bàyyiloo xel émission bi, incha Allahu taala karim, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Comme ni ko docteur waxee rek, tey spécialu màggal la, macha Allah, ci waajaayu màggal gi ak nan lañu war a comporter suñu demee Touba. Waaye avant ñuy dem foofu rek, dañuy daal di bàyyi Serigne Mbacke Diagne xasida mu daal ñu yëkkatul tuuti ci xasida yi, macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yudur fasaka fi daarayni soo kaddin wa duur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaka fi daarayni soo kaddin wa duur. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani. Addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujaari wal abraari. Addurru wa nafu min alwaabi laysa min al axdaai wa ahbaabi. Barke borom Tuuba, jërë ngeen jëf, tubaarkàlla.
Macha Allah, mu am solo lool. Nee naa la ba tey rek seen émission Jël Jëli, waaye tey lépp màggal gi la ñuy waxtaanee, lépp ci Ahmadou Bamba la ñuy waxtaanee, macha Allah. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi dem Touba te xamuñu nan lañu war a comporter woo. Suñ daal di bàyyi Serigne Moustapha mu daal ñuy wax, incha Allah rabbi, daal ñuy leeral affaire yi.
Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu waaw bu baax, di leen siyaara. Bala ñoo ñëw ci màggal gi rek, dañuy wax ci li waral màggal gi ak ndax defe naa li waral màggal gi lenn rek la, mooy tukki sëriñ bi nga xam ne moom la tukki, te bi mu ko tukkee ci la ramm mbooleem aw askanam. Ndax na mu ko waxee ca xasida karam na ci tukki bi, ñibbisib tukki bi: ijxal rujuhi ila qawmi saxaadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Ne yow suñ boroom, nang ma defal sama tukki bii may ma tukki bay waaj ñibbi, nang ma defal ci ñibbi gi mbooleem sama xeet wi ma bàyyi woon ca réew ma ñëpp rek nga ramm leen ci sama tukki bi. Kon defe naa ñaan googu Sëñ Tuubaa ñaanalu ko ak njabootam rek, ñaanalu ko ay taalibeem rek, waaye mbooleem waa réew mi la ko ñaanal. Loolu la ko Sëriñ Musaa Ka wax: su lu du woon demam gi wolof nasaani, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Kon su dud woon tukkib Sëriñ Tuubaa, da ngay gis ne mbooleem kuy wax ne ak nit ku ñuul nga rek wala nga dëkk fii ci Sénégal, di nga dem sawara. Te loolu la koy sabab mooy kon ñi fi nekkoon muy tubaab yi, not goo xam ne notoon nañ ko mbooleem ñi fi nekk, jëmale leen ci yoon woo xam ne du yoon wu Yàlla gërëm. Te loolu jéng boo ko ka ko dagg mooy Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy sababu màggal gi. Ndax sëriñ bi xañ na mënuñoo dikk ca ndoorte la bal kii, ndax lu gudd lay doon ci histoire. Waaye sëriñ bi mu ñëwee sanc Daaru Salaam, ndax Sëriñ Tuubaa fu mu mas di sanc rek daanaka wéetal suñu borom tabaaraka wa taala ak defar ñi ko Yàlla àndal, ñi ko Yàlla booleel ñu topp ko, moo tax mu ko doon sanc. Ndax bi sëriñ bi kippaaroo ci kippaaru Maam Mor Anta Sali mi way juram ak Soxna Jaara mi nga xam ne mooy way juram wu jigéen. Ndax Soxna Jaara rek des doy na sëkk référence ci jigéen ñi. Ndax koo xam ne dundam gi 33 ans la dund. Te diirub 33 ans yoo xam ne nga xool ba mu fi jógee ba tey, téeméer yi at yi ëpp na. Te ba tey fi ñu koy waxtaane mën a wax ci lu baaxam loo xam ne déggoo ko woon. Kon Soxna Jaara jëf na jëf ju rëy. Kon moo tax moom moo sabab Sayxul Xadim mii nga xam ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar mu rammuñu, moom mooy way juram. Bi mu nekkee foofu ci kippaarug Maam Mor Anta Sali, ko joxoon war ma way juram la Maam Mor Anta Sali, ndax diiru ab dundam moom Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa mësta am ab sëriñ ku dul Maam Mor Anta Sali. Soo demee ci ay téeréem sax suy wax danaan xaale ibnu sayqihi, kay doomi sëriñam, ka nga xam ne baayam mooy sëriñam. Kon diiru dundug Maam Mor Anta Sali moo doonoon sëriñam. Waaye wax nan ne sax daan na liggéey bind ay kaamil yu rafet, Wecciku ko wërsëg wa cay jógee mu jox ko Maam Mor Anta Sali. Ndax wax nañ ne diirub dundug Maam Mor Anta Sali sax lu mu mas a gis ci daara ji te yittewoo ko rek, su ko laajee ñu ne ko Sëñ Tuubaa ko moom, day xam ne Sëñ Tuubaa day ñëw jox ko ko. Ku war maanoon way juram la. Wax nañ ne nii sax nit di dugg ci néegu way juram, moom sëriñ bi mës ta dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali. Kon ku war maaloon way juram la. Diirub li fi Maam Mor Anta Sali di nekk it mës ta woote dara moom Sëñ Tuubaa. Waaye nag bi fi Sëñ Maam Mor Anta Sali jógee, nga xam ne wax nañ ne Sëñ Tayba Mar Sill moo ko taxaw. Loola la ca xew sax, ndax sëriñ bi waxoon nañ ko ne ko dañoo bëgg nga dem ci Lat Joor mii, ginnaaw bi mu taxawoo way juram ba de bañ denc ko ba noppi ba ñëpp jaale ko ko. Waxoon nañ ko ne ko way Lat Joor mii nga xam ne nguurug àdduna la yoroon, ginnaaw sa way jur dafa nekkoon ak moom nekkub xaadim, mooy mu doon ki koy atteel. Dañoo bëgg nga dem ànd ak moom, nekk ak moom fi ko sa way jur féete woon nga féete ko fa, nga féete ko fa. Kon gis nañ ne sëriñ bi foofu da nga ciy gis ne rek àdduna ñoru ko, poñetum àdduna ñoru ko, Yàlla rek moo ko ñonoon ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne ci mbindam ne raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa habdullahi. Kon sëriñ bi tur wi gën a tedd ci ay turam nga xam ne moom la tudde boppam mooy Abdullahi, mooy jaamu bi Yàlla bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi doon liggéeyal yonent bi da ngay gis ne ci coobare lañ ko doon def, mooy dañ ko doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek di ko liggéeyal. Waaye moom Sëñ Tuubaa li exception ci moom mooy rasulullahi ci boppam moo sàkku ci suñ borom ngir Sëñ Tuubaa liggéeyal ko. Kon moo ko wax ci mbindam. Moom Sëriñ Tuubaa bi fi Maam Mor Anta Sali jógee te ñu wax ko mu dem ànd ji ak Lat Joor, su bëggoon poñetum àdduna, booba ku jege buur am poñetum àdduna, am privilège yëpp, waaye bëgg boroomam tabaraka wa taala, bëgg koo liggéeyal ak bëgg a liggéeyal yonent bi moo tax mu wan loolu ginnaaw. Ndax da leen a tontu ni la xaaloo li yarkani abwaabi salaatini taus jawaisa tooni kulla maini fa qultu asbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayral ilmi wa diini. Ne leen moom nan lay wanee ginnaaw suñ borom tabaraka wa taala di bokk di topp buurub àdduna boo xam ne mënalul boppam dara. Daan ne moom Yàlla doy na ko ak diine, Yàlla doy na ko ak diine, moom lu dul diine amu ci defar, amu ci yàq. Wa lafsu axsa wala arju siwa maliki li annahu jalla yonini wa yunjini. Amul lu muy ragal wala ci lu muy yaakaar kenn ku dul suñ borom tabaraka wa taala. Kon gis nga ne Sëñ Tuubaa ku Yàlla teer a ñor la, ku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teer a ñor la, moo di ko liggéeyal. Bëgg googu mu amoon ci yont bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal suñ borom tabaraka wa taala ci jaamu ko, wéetal ko, kennal ko, moo ko teg nasaraan bi ñu ruuxale ko ak moom. Ba nasaraan bi ginnaaw moom àdduna la bëggoon te dañ koo ruuxale ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñëw na sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam, mbooloo mi commencé bari, mu jóge fa ñëw Touba. À 1888 la sanc Touba. Loolu rek histoire la. Fi mu toll nii Touba, diggante biñ ko sancee ak léegi matut 100 at. Muy deuxième ville ci Sénégal bi gën a mag. Ginnaaw Dakar moo fi gën a mag. Président bi mu demee Touba rek mi ngi koy wax ci inauguration kii bi. Defe naa kon loolu rek jàngat la. Liggéey bu mu liggéeyal suñ borom moo tax suñ borom faye ko Touba, mu ville bi gën a mag ci Sénégal. Waaye foofu da ngay gis ne sëriñ bi bi mu sancee Daaru Salaam ba mbooloo mi commencé bari, ndax wax nan ne bi muy bàyyi ko Touba à 1888 di ñëw, bi muy bàyyee ko Daaru Salaam di ñëw di sanc Touba, 99 nit ay taalibeem yoo xam ne ñi ngi ko toppoon, ñi ngi woon ak moom Daaru Salaam, ak maam Cheikh Anta mim jox dëkk ba muy 100. Waaye dafa jël dëkk ba ak taalibe yooyu yëpp jébbal ko rakkam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Moom it ku jàmbaare, borom dërëm ak ngërëm, ndax ku toppoon Serigne Touba te teel koo liggéeyal. Waaw, ndax wax nan ne rek way juram soxna Anta Ndiaye am na benn bis muy xiirtal Maam Mor kee so maam Cheikh Anta ci mu topp Sëñ Touba ak jox ko boppam. Am na benn bis mu ànd ak Sëñ Touba, daa di ànd ak Sëñ Touba, Sëñ Touba yéeg ci aw fas mu koy wommatal. Biñ demee ba romb ay nit, fekk ñooñu dañ koy doyadal ci loolu, ne ko kii nga xam ne sa mag rek la bi max naa yéen a bokk wenn way jur nga koy topp di ko liggéeyal. Ne ko teen koo bàyyi te jéem a wuti sa yëfi bopp. Bi mu rombee ñooñu ñu woo ko wax ko loolu, sëriñ bi mu ñëwaatee ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa laaj ko loon la wax.
Mu wax ko liñ ko wax. Sëñ Tuubaa laaj ko loo leen tontu, mu ne ko biñ ma waxee loolu dama ne leen jaral na ma. Sëñ Tuubaa nee na lu Seex Anta am ci àdduna rek, borom Daaru Salaam nee na ci jaral ma na ma googa mu waxoon ña ko doon wax loola, nee na ci jaral na ma googa la ko Sëñ Tuubaa defale loola. La ca des lépp li ko Sëñ Tuubaa war a defal ëllëg yawmal xiyaam lay feeñ. Kon ñoom ku teel a topp Sëñ Tuubaa la. Loolu nag c'est exceptionnel ci Sëñ Tuubaa, ku say rakk topp, say doom topp la di la liggéeyal. Amoo kenn ku naan kii sama wayjur la, amoo kenn ku naan kii sama mag la, amoo kenn ku naan kii sama nijaay la, ñëpp ay taalibe lan doon ci yow. Loolu Sëñ Tuubaa rek a ko am. Waaye nag wéetal gum wéetam boroomam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko may loolu. 1888 bi muy sanc Touba, noonu la demee, mooy jël taalibe yépp jébbal ko Cheikh Anta ñëw sanc Touba. Wax na ne bi ma ñëwee Touba fekkuma fi lu dut wondumpal ak saawi nag. Mooy maanaam fu Cheikh Anta Daaru Salaam ñëw moom sanc si Touba. Booba ci lu xaw a gudd la sax, ndax wër na barab bi, ndax barab bi gaa yi yàlla yu bari bëggoon nañ ko, waaye si suñ borom tabaaraka wa taala tànnal ko Sëñ Touba. Ndax wax nañ ne guerre yi daan am sax ci diggante buur yi nga xam ne dañ daan rayanteeg yooyu yu ni demee, suufu Touba kenn mësu faa rey kenn. Suuf su suñ borom ñoŋaloon la lu jiitu Sëñ Tuubaa di fa ñëw. Waaye bi mu fa ñëwee 1888 rek, ni mu ko waxee, daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi moo ko fa yóbbu woon. Mooy Sëñ Tuubaa kon wax xam nga ne bëggut woon àdduna. Mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Nit ñi mooy nit ñi jax ñëpp di ko jox boppam. Li ci loxoy nit ñi mooy wërsëg wi rek. Kon Sëñ Tuubaa ku teeloon a am gis-gis ci boroomam la, teel a jox boppam boroomam ba mu jeex tàkk, desalu ci dara. Waaye it yàlla fay na ko, ndax la ko yàlla faye mooy wa kadiran xayraati haadal baladi wa risqahu wal takfii han nakadi. Mooy wéet googu mu wéetoon Tuubaa, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi, di fa ñaan boroomam wërsëg woo xam ne képp ku fa dëkk suñ boroom defal la wërsëg. Defe naa loolu ku dem Tuubaa gis ko, ndax dëkk boo xam ne amut géej, amut ay entreprise yu mag yun fa tabax, waaye nit ñi ñi ngi étage rek mu col-coli. Lépp lu am fii Dakar soo demee Touba fekk ko fa. Bari na sax loo xam ne ci lu baax, lu baax nag laa wax, lépp lu baax lu am Dakar soo demee Touba fekk ko fa. Bari na sax loo xam ne soo ko bëggee tey fii di ko wër mënoo koo gis, lu baax soo demee Touba nga koy mën a amee ci fii. Kon loolu it lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la, yaatu na, macha Allah, yaatu na lool.
Waaye Touba googu bi mu fa ñëwee yàggu fa, ndax 7 ans rek la fa jot a def, ndax 1888 la ko sanc. Waaye à 1994, 1894 la fa génne ñëw sanc Mbàkke Bari Jolof. Loolu it ci Sëñ Tuubaa la mas a am. Moom lu mu jëf rek ci lu baax da ngay gis ne moom rek moo ko mas a jëf. Ndax koo xam ne nekk nga ci ab dëkk ba suñ boroom nga ñaan ko ci say xasaayit bam ne la ñoŋal naa la sa dëkk bii, lépp luy yàq wala luy gàllankoore wala luy gàllankoor nit du la fekk. Sëñ Tuubaa loolu assuration boobu ma ngi ko amee ca xasaayit gi nga xam ne Matlabul Fawzayni lañ koy wax, tem taalife ko Tuubaa ba mu ko sancee lool. Waaw, bismillah, Matlabul Fawzayni.
Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulli sijot. Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulli sijot. Wajini wa dajali wa sodane fi sarqi wal maghribi wal bidani. Jaaraama Seex Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba. Jaaraama Seex Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba. Yaa njëkk a jël say mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuuba ni roow la kenn. Fa babu yen ba fa Rasulallah Yot ko Sëriñ Tuuba waay damul walaay fa ba bu yen ba fa Rasuula laay yot ko Sëriñ Tuuba waay damul walaay. Sëriñ Tuuba yow la nu jox sunuy mbir keroog ca bis ba fara sunuy bàkkaaru te won nu Bamba. Seexul Xadiim Mbàkke yow la nu jox sunuy mbir keroog ca bis ba faral sunuy bàkkaaru te won nu Bamba. Jërë ngeen jëf. Na solo Cheikh Moussa Karim.
Maa ngi dégg tamit benn wax comme li nga wax sànq Sëñ Touba. Damay dégg ñu naan Sëñ Touba dafa liggéeyal Yàlla yonent ba moom nee na moom mooy mbindaanu Seyduna Muhammad. Bëggoon naa nga leeralal ma loolu.
Waaw, foofu rek xam naa Fi ñu tolloon tuuti lool rek, li ciy firnde ji mooy ci liñ jëm dina ci egg.
ak fa mu nekkoon.
Dina ci egg.
Ndax sëriñ bi wax na ne alamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Nee na bi ñu ko jëlee fii ci Ndakaaru, dugal ko ci gaal gi, war koo yóbbu Gabon. Te boobu sax ndeysaan li ci daw yaram mooy sëriñ bi xamagut fu mu jëm. Ndax loolu dafa bokkoon ci lim jaayante ak boroomam. Du wax fu ngeen ma jëmee, du wokkutu, du metti, du tar tar ba tax mu yokkat moom sëriñ bi. Loola dafa bokkoon ci lim jaayante ci natt bi. Waaye foofa ci biir gaal gi nee na fa la ko suñ boroom xamale ne kat yow kat yaay liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it loolu it li nga ci kiiyaat rek ci fi ñu jëmaat, wax na xuzuur yi xallat wal aalu xanni tafarraxat li mat alladi anhu lmadihu xasiiru. Nee na génne nañu ma. Lan moo tax ñu génne ñu ma? Génne nan ma, ma bàyyi sama njaboot ak samay njoñ, wéet lool. Lan moo tax ñu génne ma? Mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mathi alladi anhu lmadihu xasiiru. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu génne ma, ma wéet lool, ànd ak man kot, bàyyi sama njaboot ak samay doom yépp, ma bàyyi leen ginnaaw, wéet man kese ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola ci fi ñu tolloon rek, Yàlla fay na ko. Ndax ci fi ñu tolloon rek, sëriñ bi suñ boroom ñoŋaloon na ko Tuubaa ba su fa toogoon dara du yàqu. Te it du fa génn. Kenn mënu ko faa jële, ndax assuration boobu suñ boroom defal na ko ko, nangul na ko ko ca Matlabul Fawzayni. Waaye sëriñ bi bi mu duggee xalwatu ci jumaay Daarul Xuddus jooju, bi mu fa duggee xalwatu, loolu mi ngi tolloog rek jamonoy 1894, xam naa du ko sori. Ndax sëriñ bi bi mu jógee Touba daa ñëw sanc daanaka Mbàkke Bari Jolof. Bi mu ko sancee daanaka matutu at, ñu commencé ruuxale ak tubaab bi. Te ba muy jógee sax Touba di sanc si Mbàkke Bari Jolof, booba ngir bëgg a jaayante ak borom dem liggéeyi moo sababoon mu sanc si ko. Ndax bi mu duggee ci xalwatu boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu, indil ko mat maqaamam xutbu samaam, muy mu féete jamono mbooleem kuy dund ci kaw suuf, moom Serigne Touba. Serigne Touba gis ne loolu rëy na lool, waaye ne ko li ma bëgg day kawe na lii. Serigne Touba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko gaa yi nga àndaloon aalu badar, ca gaa yooyee laa bëgg a bokk. Ñooña ñu kawe martabalan, ndax sëriñ bi bind na ci sax xasaayit goo xam ne asma ahlu badrin lañ ko tuddee. Kon sëriñ bi bi mu jaayantee ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ngir dafa bëgg Sëriñ Tuubaa bëggeel gu jéggi dayo. Te booba maqaamam xutbu samaam bi sax nee na ko des na ci ngi egg ci war koo takk, waaye man maa ko anticiper ngir ñu jox la ko.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa xeeb loolu, bëgg ca boroomam lu gën a kawe loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii nga bëgg a jaayante day bari na ñu yëkkati woon ngir def jaayante ak Yàlla ngir liggéey ba toll foofa, waaye bañ leen yenee yen ba dañoo dëppaat. Ne ko te man bëggeel gi ma am ci yow yéenew ma lool ci sa jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne ko roogi day moom laa mënta garanti ndax suñ borooma ko moom, waaye dànk jëmm ji mi ngi fi may noyyi, lépp luñ ma teg ci nattu dinaa ko attan. Bi mu jaayantee ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom nangu jaayante booba, mu génn ci xalwatu ba, daanaka yàggaatu fa, Ndax suñ borom dafa yabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koo feeñuwaat ne ko Tuubaa gi kat tànk yaa ngi fi moom benn natt du ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yaa ko ñaan suñ borom bam nangu ko. Kon jaayante nag loolu boroomam ba war a liggéeyi nag, moom Sëñ Tuubaa bi ko tubaab yi yóbbu moo gën a yàkkamti tubaab yi. Ndax tubaab bi jàpp ko, waaye moom moo jàpp tubaab bi. Ndax sëriñ bi daa bëgg a liggéeyi liggéey boo xam ne suñ ko waxee nag xañ na du neex a dégg, waaye ci waxin rek ak fi ñu jëm di nga xam ne moom moo jàpp tubaab bi. Bi mu jógee foofu Touba ñëw sanc si Mbàkke Bari Jolof, ginnaaw jaayante nag boroomam ba war a liggéeyi te Touba benn natt du ko fa fekk. Bi mu ñëwee daanaka dañ faa toog rek weeru koor wa ba ca kori wa, ñu commencé ja ruuxale tubaab bi ak sëriñ bi. Ndax Mbàkke Bari Jolof bi mu fa ñëwee daanaka taalibe yëpp dañ ko faa fekk si. Ndax ci Irwa un Nadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop nettali na ne daan nañ séddale reer diggantele ginnaaw gee ba fajar, te reer yi du jeex ngir mbooloo mu bari. Ginnaaw nag tubaab bi booba dafa nekk ci réew mi, bëgg moom yilif réew mi, bëgg yilif niti réew mi ñëpp. Su gisee ñoo xam koo xam ne ñëpp dañ koo wuti, day jàpp ne am la ko fi jiitu woon, ñi daan dekkal geeri xareek yu ni demee, lu dañuy jàpp ne loolu la sëriñ bi woote. Léegi nag ñu commencé ay ruuxale, ndax ginnaaw léegi jamono sotti na ba soppiku na ba koo tudd ay maamam ci yenn yi mu mer doo tudd tur. Waaye nag ñi jaxase woon sëñ bi ak tubaab bi ñu ngi fii, seeni sët a ngi fi. Ñu commencé dem ci tubaab bi di ko jaxase digganteem ak sëriñ bi. Tubaab bi it di bind ay convocation di ko yónnee ci sëriñ bi, convocation yi du agsi, ñi koy ruuxale ñooy téye convocation yi. Waaye nag bañ demee ba convocation agsi te sëriñ bi yabal maam Thierno, laataan maam Thierno di agsiwaat, sëriñ bi am na ndigalul boroomam ci war a wuy ji tubaab bi. Ndax sëriñ bi daawut jëf lenn lu dut lu mu am ndigalul boroomam. Bi mu amee ndigalul wuy ji tubaab bi ci ndigalul boroomam, mu jógee foofu ca Mbàkke Bari Jolof ci lu daw yaram. Ndax damay wax ne sëriñ bi maanaam su la Yàlla nattoo ba nga gëstu ko rek, da nga koy daal di bëgg. Lii tax da nga koy daal di bëgg, da ngay xam ne koo xam ne tumuranke ak wéetal boroomam, liggéeyal yonent bi ak liggéeyal suñ borom tabaaraka wa taala moo ko jaral lu ne, ci Sëriñ Tuubaa rek la yem. Koo xam ne ak njaboot gi nga am ñëpp ñu sew la, nga war a génn ñoom ñëpp wan leen ginnaaw ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo la ko teg, ak bëgg mboolem ñi la yaakaar ñëpp taxe ëllëg. Ndax wax na ko ci niñ ko waxee sànq, liggéeyam bi ci la ñëpp texee. Kon bi sëriñ bi di jóge Mbàkke Baari Jolof, maam Thierno la dénk mboolem njaboot gi. Maam Thierno yi téye leen ci téyin wu rafet ba sëriñ bi liggéeyaat ba ñëw fekk ñëpp mokkal alquran, muy Cheikh Moussa al Karim, Cheikh Mouhamadul Fadal, ñoom ñëpp mu jàngal leen ñu mokkal alquran, bind ay kaamil ci circonstances yu metti. Ndax booba tubaab bi ginnaaw yóbbu na sëriñ bi, kuy taxawal sëriñ bi ginnaawam rek maam lu mu man ci gàllankoor la da koy def. Moo tax fu ne jaar nañ fa ak maam Thierno ci gàllankoor ko, waaye mu dëgër lool. Ndax sëriñ bi moo ko yaral boppam, jàngal ko, jàngalal ko boppam, moom maam Thierno Birahim. Moo taxoon mu am fit ak njàmbaar goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko defoon ci moom. Waaye bi ñu jëlee Sëriñ Tuubaa, bi Sëriñ Tuubaa jógee foofa ca Mbàkke Bari Jolof, war a dem Saint-Louis ngir wuy ji tubaab bi, dafa dajeeg ñoom ci tund Jeewal. Fa la daje ak ñoom, ndax booba fekk na tubaab bi ginnaaw mi ngi xaar sëñ bi te bari na convocation yoo xam ne dañ koo téye woon ñëwut ci sëñ bi. Tubaab bi yebal ay officier ngir ñu jël si sëñ bi.
Ndax jotul benn convocation.
Ndax jotul benn bi mu jot moom la wuy ji. Fekk nag mu am ndigalul boroomam. Waaye bi ñu ñëwee tund Jeewal daje booba rek, foofu la leen Sëñ Tuubaa njëkk a gañee. Su fekkoon ab bétail la, tubaab bi moom foofu la ko Sëñ Tuubaa njëkk a gañee. Ndax la tax mooy da leen a gañe mooy koo xam ne dañ laa yebal yow tey, suñ décrété woon rek ñu ne dañoo yebal waa dig ñu war a jëli Moustapha Dieng wala keneen. Suñ ñu demee di ko jëli, ñu dajeeg moom fenn, Moustapha ne leen fi laay fanaan, ñu bàyyi ko mu fanaan fa ba xëy suba ñu soog koo mën a yóbbu. Dèjà gañe na leen.
Dëgg la.
Sëriñ bi tund Jeewal bi mu dajeeg tubaab bi, bi mu dajeeg tubaab bi, wax na ko ci xasaa itam, ndax moom lu mu wax, lu mu jëf rek bind na ko. Moom kenn mënu koo tumaal dara. Ba mu koy bindit dafa jël aayab suñu borom bi muy wax ci alquran, Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Nga xam ne foofa suñ borom moo fay wax ak Iblis. Iblis bi mu wàqalteeg suñ borom ne ko dinaa dévier mbooleem jaam ñi ba ëllëg ñëpp dem ca safaan ba. Suñ borom ne ko ba mu des sama jaam ñi nga xam ne man maa leen di kàttanal, man maa leen di taxawul boppam.
Dëgg la.
Aaya booba la Sëñ Tuubaa jël bind ca ayasa minillahu xinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Nee na Iblis moom foofa te ca tund Jeewal fa la mboolem ay pexeem ak yëpp fa la jaare nax saay. Ndax sëriñ bi mu dajeek tubaab bi tund Jeewal, aw tund la woo xam ne aw xur la. Sëriñ bi njëkk a wàcc ci biir xur wi, tubaab bi soog a agsi. Sëriñ bi def na fa, jàng na fa bismillahi arrahmani irrahim 50 yoo xam ne suñ borom moo ko digal. Def na fa it inna waliyallahu alladi yatawalla salihina, inna waliyallahu alladi nasala kitaaba wa huwa yatawalla salihin, ci loo xam ne suñ borom moo ko digal mu werd fa. Waaye julli na fa ñaari rakka ba mu dajeeg tubaab bi, avant muy wax ak ñoom da leen a wan ginnaaw julli ay rakka.
Aya samini laaw inda jeewale iblisa isnadaytuhu biya wali nafa li xayri laaw xablu fi ndare bi ali badrin usaadin kadare nafa li xayri laaw fi ma yomba man xaada li ma xaaba an kulli wala nafa li xayri laaw fi Ndakaaru kulla asan li jaarul makaaru halamani rahmaanu fi safina xadim ne bi annani alxadimu zil madina bara'ani laaw lada konakira min kulli jalibin ila almanakiri asaba ani laaw fi garambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa daani reymu inda daawumi lahu bima aghna an tazawumi yasru lil muna lada libarwali man xaada li ma xaaba an kulli wali. Jërëjëf sëñ Moustapha, waxtaan am na solo de.
Am na solo loolu waxtaan bi.
Li nga yëkkati am na solo.
Waaw, li mu waxtaan neex na.
Macha Allah.
Ndeysaan, foofu ci tund Jeewal, li tax sax tubaab bi bàyyi fa sëriñ bi ba mu fanaan fa, te wax naa ne foofu la sëriñ bi njëkk a amee ndam. Su fa yemoon rek mat na. Ndax booba tubaab ci réew mi ak fi ñu ko tegoon ak niñ ko ragale woon, comme yebal ay officier ngir ñu jël si la, nga ne leen fi laay fanaan, ñu bàyyi la ca.
Mais sëñ Moustapha, Tubaab bi tamit mun na tooñ.
rek.
Tubaab bi tamit am mun na tooñ.
Wallaahi, waaw, dëgg la, dëgg la. Waaye da ngay xool moom ci teddaayam rek, bi mu lim fi mu jaar ak ñoom yëpp, wàññeeku ne afawtu li wajhillaahi turran li wajhi man, jéggal naa leen ñun ñëpp. Nga xam ne Sëñ Tuubaa su dul woon loolu tey ab murit bu gis ab tubaab da nga koy bëgg a rey ngir fi ñu jaar ak ñoom. Waaye Sëñ Tuubaa mi ànd ak ñoom ñu jëf ko lu ne, bi mu wàññi ko def leen a jéggal, ndax moom gisut sax ne ab tubaab la amalante affaire, waaye moom li mu gis mooy daa bëggoon a liggéeyali boroomam ak taggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci lim ko doon mane mooy ginnaaw moom amut gaal gu mu mën a génnee réew mi, tubaab bi moo am gaal, faawu suñ borom nattoo ko boole ko ak tubaab bi. Ndax sëriñ bi da ngay gis sax ci jaxase yii may wax, ñi ko doon jaxase, sëriñ bi du tudd sax ab noonam. Maanaam suy jëfandikoo sax li muy tudd mooy suñ boroom moo ko booleeg ñu ko nattoo ngir ñu war koo génne. Waaye du tudd mukk koo xam ne dina dénoncé, nga xam ne li ngay gis tey koo xam ne tey danaan jàpp ne samay noon ak yooyu. Sëriñ bi mës ta jàpp loolu. Sëriñ bi lim mas a jàpp, dimension bi mu toll nag moom la kenn tollut moo tax. Waaye foofu ci tund Jeewal, foofa la tubaab yi njëkk a gisee asmaau ahlu badar, muy ñi nga xam ne àndoon nan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xare woon Badar.
Suñ waxee nag ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xare woon Badar, du saxaaba yi rek, ndax amoon na ay malaayka yu ñëwoon dimbali si leen. Malaayka yooya ak waa ahlu Badar yépp ñoo ànd ñëw jàppale ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo xemmem seen tolluwaay ba bëgg faa toll. Suñ borom yebal leen ngir ñu jàppale sa ko ci liggéey bi. Tubaab yi bi ñu gisee loolu ci leen tiitaat, nangoo bàyyi sëriñ bi mu fanaan foofa. Loolu gis nañ ko ci barab yu baree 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 bare, ndax bi ñu ko yóbbee fële ca ko Gabon, am na foo xam ne dañ koo tànd, takk ko ci ak garab, wut lu mat 10 officier ak ñett, ku ne yor fetal nga dàkk ci sëriñ bi. Waaye ba ñu dóoree, ñoom ña dóor ñëpp ñoo wàññeeku faatu.
Yàlla ànd ak moom.
Waaw, sëriñ bi suñ borom moo ko taxawul boppam, moo ko taxawul boppam. Waaye nag bi mu liggéeyee ba liggéey ba sotti, dafa ñëw jariñ ko mbooleem li mu bàyyi woon muy humanité bi. Ndax sëriñ bi soo xoolee am mbindam, amut fenn fu muy ñaan te jiitalu jullit ñi. Ndax yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa hadiyan rada. Ki naan jamii al wara nag jéggi na sax jullit, ndax jamii al wara mooy mbooleem mbindeef yi. Kon sëriñ bi ab liggéeyam ñëpp a ci xaj. Waaw, dafa yaatu, ndax lim liggéeyee suñ borom ñëpp a ci xaj. Jamono nag moo soppi ko ba léegi soo nee sëriñ bi ñu ne diw sëñ diw wala ñu ne sëñ nangam, waaye sëñ Tuubaa moom yëmut ak ku Yàlla bind. Ndax li sëñ Muntaxa wax, fa ko suñ borom jaarale ba mu doon kii mu doon, jaarale wu fa kenn. Kon sëriñ bi nañ ko wormaal te jox ko, teg ko fi ko Yàlla teg.
Waaye buñ ko wormaalul,
ndax suñ ne
ko fa ko Yàlla tegit, Yàlla teg na ko fa fam ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Fam ko teg.
Teg na ko fam ko teg ba pare.
Wallaay, wallaay.
Bëgg naa sax nga duggal ma ci bañ ko jëlee fii yóbbu ko Gabon. Ñaata temps la fa def? Ak bi muy jóge Gabon Di ñëwaat fii.
di ñëwaat. Dëgg la.
Waa Gabon biñ ko fa yóbboo, def na fa daanaka 7 weer yu teg ay weer, 8 at yi manqué na tuuti. Waaye juróom Waaw, 7 at, 7 at, 7 at yu teg ay weer.
7 at.
7 weer wax nan ne moom la teg.
Dëgg la.
Daanaka 8 at yi manqué na tuuti.
Manqué na tuuti.
Waaw, loolu it day méngoog samaan yi ay jajin ja ca alxuraan, nga xam ne diggante yonte bi Yàlla Suaybu la ca alxuraan, histoire ba suñ borom di ko nettali.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bi yëmut foofa rek, ndax biñ ko jëlee ci tukki bi, tukkib géej gi, indi ko, yóbbuwaat nañ ko fi ci yéen Jolof. Biñ ko jëlee te ci yéen Jolof, yóbbuwaat nañ ko gànnaar. Waaye biñ ko jëlee gànnaar it, indiwaat nañ ko njaareem. Nga xam ne en 1895, 1894 bi mu génnee Touba ngir sañc Mbàkke Baari Jolof ngir dem ci liggéey bi, en 1927 la fa duggaat, bi suñ borom defee ci moom coobareem te Cheikh Modou Moussa yóbbuwaat ko fa mu dëkk, mu dëkki ak boromam. Nga gis ne sëriñ bi ak fi mu tegoon Touba ak bëggeel gi mu amoon ci moom, ñu génne ko fa diiran lu mat ay at, 33 ans yu daanaka yu manqué tuuti wala 33 ans yu mat, yoo xam ne demaatu fa. Demaatu fa. Te la tax demaatu fa lépp mooy tagg, wéetal suñ borom tabaraka wa taala ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg a xettali mboolem bindeef yi. Tax mu ànd ak noon yi ci noonu, fu ne ñu jëme ko fa, lu ne it ñu teg ko ko ci ay coona, ci ay jafe-jafe, gas ba mu xóot ñu suul ko, ndax sëriñ bi moom bindal na lépp boppam. Ñu suul ko ba jàpp ne dootuñ ko gisati, loolu def nañ ko. Dugal nañ ko ci puur, boole nañ ko ak gaynde fii ci Ndar.
Ay gaynde tamit, ay photo.
Boole nañ ko ak gaynde fii ci Ndar. Te loolu tubaab yi ñoo ko def. Waaye mboolem li ni suñ Tuubaa ni ko suñ borom faralee mooy booba jamonoy colonial yi, tubaab yi fi nekkoon te bañoon sëriñ bi, koo ci jël rek ak mu jëm dafa ñaaw. Koo ci jël ci ñi bañoon sëñ bi, muy Mouté mi nga xam ne moo nekkoon Ndar ca jamono yooya ci colonial bi te moo convoqué woon sëriñ bi, ak mujj gu ñaaw la am, deegu ñaaw la am. Mboolem koo ci jël rek mu bañoon sëriñ bi, bëgg ñu koy teg lu ñaaw, mujj gu ñaaw la am. Te loola suñ borom moo ko faye, ndax ku suñ borom tànnal boppam def ci moom loo xam ne def ko ko ci kenn, ku ko noonoo noonoo woo ko, Yàlla ngay noonoo. Ndax baraasu man baara seen yi biraasa man yu baari soo mun taqi man baari sa man, kuy léewtoog sëñ Tuubaa rek léewtoo woog moom, Yàlla ngay léewtoo. Kon waaw, sëñ Tuubaa moom mooy lépp. Su ko defee nag ñu waaj màggal gi, xam ne màggal gi moom ab murit amut lu dul moom. Li tax ab murit amut lu dul moom Mooy bi Sëñ Tuubaa duggee ci suñ doon dañ koy misaal, mooy bi mu duggee ci waañ wi, togg la gën a baax li ñëpp bëgg, mu togg ko ba mu sotti, mu yekk ko dënale ko ne yëpp yéen ñëpp ñëw leen lekk jariñu. Loolu mooy màggal gi. Bi mu defalee lépp ba mu baax, dana ñëw leen jariñu.
Mooy màggal gi. Wallaay.
Ndax bi mu liggéeyee ba ñëw en 1902, biñ ko indee Njaaréem, toog na fa ba 1921 mu soog a woote màggal gi. Bi mu koy woote it ci loo xam ne lu nu nangoo ci suñ waajur la, ndax moo ñuy nettali te it mag la, ku fekke lu bari la. Ñu ngi ñaan suñ borom gën ko fee yàggal lool te
Dëgg la.
Amin yaa rabbi.
wéral ko.
Amin.
Amin, amin, amin.
Muy Serigne Assane Dieng moo xam mi nga xam ne mooy xalifa maam Serigne Dieng Balla Fally di suñ waajur, moo ñu nettali ci làmmiñu boppam.
Amin.
Ne te it Serigne Cheikh Fall Xattaaba mi nga xam ne moom la Sëñ Touba wooloo woon Sëñ Balla Fally ngir màggal gi moo ko nettali. Nee nañu 1921 sëriñ bi dafa xëy bis génn, bi mu génnee yem ci Serigne Cheikh Fall Xattaaba, mu ne ko woola li ma Serigne Balla Fally, Habibullahi sax la ko wax, ndax Balla fa Sëñ Balla Fally Sëñ Touba moo ko tool tudde woon Habibullahi. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ne ko day liggéey bii nga xam ne moom laa doon liggéeyal suñ boroom, suñ boroom wax na ma ne ma mat na bis ni ki tey. Diirub li ma koy liggéeyal nag, at mu mas a jot nattu yan ma tegoon daaw yu ko gën a diis gën koo metti moom la ñuy dolliwaat sëfaat ma ko ma ànd ak moom di jàngoonte ak moom.
Macha
Bis ni ki tey nag nee na ma liggéey bi mat na, mbooleem lu juy xéewal luy lu baax ñoddi na ko teg ko sama loxo.
Macha allah.
Ndeysaan.
Mooy lii rek.
Ne ko at mu jotati xéewal yi na nattu yi daan dolli ko noonu la xéewal yi di dolli ko. Moo tax màggal gu dikk dàq ga dàq ga
Moo tax gën a neex.
Day gën a neex macha Sëñ Moustapha,
di nga dégg kat ñu ne màggalu ren gi moo dàq, waaye màggagu daaw ga moo dàq gu ren gi moom loolu benn benn murid
Suñu waxtu am ñuy def tànn na ma moom.
Te toujours boo demee Touba da ngay sax réer, ndax toujours
du ko dégg.
Suñu waxtu mi ñuy def tànn na ma moom heure bu ñëwee damay bëgg mu ñëwaat, dama koy à suivre.
boo demee Touba mu gën a. Waaw.
May ma tuuti rek, 1921 boobu ak ren mi ngi mat 100 ans, waaye xoola fi màggal gi toll te booba menn xar lañ ci rayoon,
Wallahi.
Lan
Wallahi.
menn xar la ci sëriñ bi raylu woon ci sëñ Balla Fally la ko jaarale woon.
daa macha allah. Dëgg la.
Kon boobaak léegi 100 ans yi mat na, waaye sëriñ bi suñ borom fay na ko ba mu wóor ne liggéey suñ borom rek moo am solo.
Wallahi fay na ko. Wallahi fay na ko Mbàkke Baal.
Waaw, dëgg la.
Kon nañ
Kàlla jërëjëf.
Mbàkke Baal lay sa fay na ko.
ci kii bu baax a baax, xam ne nag it kuy màggali, soo màggalee lu coow li bari bari ak lu rëmbax rëmbax bi bari bari,
Dëgg la.
Surtout loolu.
na nga xam ne da ngaa war a jaamu sa borom, da nga faa war a nekk nekkiin wu rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax Tuubaa barab la bu suñ borom ñaan, bu sëñ Tuubaa ñaan suñ borom ba mu defal ko fa, muy barab bi gën ci barab yi ginnaaw Màkka ak Madina.
Dëgg la. Macha allah. Macha allah.
Kon ku fa dem na nga wor maak na nga ànd ak wor may dëkk ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, xam ne sëñ Tuubaa folut foluwut, ndax rajaatu rajaa u jannati bila taati li sunnatil maahi xuruuru yaati.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg ajjana joo xam ne àndut ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sunnaam, na nga xam ne ci woru nga nekk.
Dëgg la.
Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax, suñ demee màggale ñu màggale niñ war a màggale, foog waxtuy julli yi. Ndax koo xam ne sa sëriñ kat moo sànni ab deram ci géej gi julli fa
Wallahi.
Bilaay dëgg la.
ngir lenn kese mooy bañ a faat waxtu suñ borom bi, waroo caaxaane julli.
Dëgg la.
Te ñun suñ sëriñ moo ko def, mooy Sayxul Xadim.
Dëgg la.
Yàlla
Wallahi.
Macha allah.
nañu ko Yàlla fayal. Ñi ngi nuyu baax di jaajëfal yéen ñëpp,
Amin yaa rabbi.
Sëriñ Mbacke, yow yaa ngi waaj xasaay di jàng fële Touba.
di sant ku.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax wax dëgg Yàlla.
Incha allah.
Incha allah.
Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, waxtaan wi am na solo lool. Waaw, ku dégg waxtaan wi xam ne teg na ko ci xam-xam.
Waaw, sëñ Moustapha bi mu ñëwee daal di
Macha allah.
Waaw,
jël dooleel ci sëñ Touba.
Waaw.
tubaarkàlla.
Su ndax fi ma suur dooleel ci sëñ Touba,
Waaw,
Non moom fa faaw ñu ñëwaat.
macha allah. Dama koy assurer.
Dina ñëwaat, dina ñëwaat
dëgg la, waaw.
Ah
Waaw,
après faaw ñu
waaw.
incha allah.
waxtaane waat ko incha allah.
Sëñ Touba.
Waaw, tubaarkàlla, tubaarkàlla, ñu ngi koy waaj bu baax.
Dinañ ko waxtaane waat màggal gi.
Waaw, noonu la rek macha allah.
Yal nañu dem ak jàmm ñëw ak jàmm rek.
Kon damay daal di bàyyi ñu daal di tàggatoo, ah docteur, ñu daal di nuyoo. Ndax suñu waxtu dañoo dem macha allah, ñu naan lu neex du doy. Ndax moom dafa xër ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasuul, su doon wax fii ba 100 at yal na ko Yàlla may du mu sa pare, parce que kenn du sëñ Touba macha allah.
Tubaarkàlla.
Liggéeyal Yàlla, liggéey Seydina Muhammad. Kon ñu daal di seetlu li mu wax tamit am na solo lool.
Sala
Julli bu ñu ko di fontoo nañ ko di def. Parce que Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasuul lu dul Seydina Muhammad ak Yàlla ñoro ko woon. Nañuy julli bu baax a baax. Daan ci na ma ñu bàyyi la nga tàggatoo, après ñu bàyyi leen ñoom ñu tàggatoo.
bàyyi leen ñu tàggatoo, nañ tàggatoo ba pare waaw.
D'accord, Serigne Mbacke, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw kay, tubaarkàlla. Waaw, ñu ngi tàggatoo di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool ba li muy liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee.
Amin yaa rabbi.
Di ñaanal tamit sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mohamed borom Taïf, doomi sëñ Mbàkke Soxna lool, Yàlla na fi yàgg lool te wér, tubaarkàlla.
Macha allah, doom sëñ Mbacke soxna amin amin.
Kon tàggatoo bi mooy mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel Sénégal 7, tubaarkàlla, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex.
Amiin yaa
ñu dem ci màggal geeg jàmm, ñëwaat ci jàmm ci daraja Seexul Xaddim.
Amiin.
Ñu ngi siyaare ñëpp rek, di siyaare suñu waajur ñu bàyyi ci kër ga. Yéen it di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool.
Amiin.
Bi ngeen yàgg a teewe jotaay yu mel nii, ndax li am na solo. Di ñaanal
Yaa koy tëj, yaa moo koy tëj, yaa koy tëj ak leneen.
Ak leneen, waaw. Sëñ Moustapha.
Waaw, di jaar fi sëñ Mbàkke jaar rek, di ñaanal alxalifatul am di tarixatil muridiya Seex Muntaqa xafisahullah, di ko ñaanal suñ borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko, ndax moom sagub diine ji la, sagub islam ji la, léppam rek sëñ Tuubaa la. Kon yal na fi gën a yàgg lool te wér. Di ñaanal tamit xalifa Baay Faal yi, sëñ Amdi moo di Mbenn Faal, di ko ñaanal suñ borom yen woyofal yen bi ci kawam.
Dëgg la.
Di ñaanal sëñ Seex Jëmb, suñ borom teeru ko ca àjjana, gisale ko maamam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina.
Amiin, amiin. Macha Allah.
Di nuyu suñu wayjur, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Sëriñ Asan Dieng, xalifa Sëriñ Dieng Balla Fall yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu gën fee yàgg lool te gën a wér. Di nuyu ñëpp rek ñi ñuy seetaan fu nekk ci, fu ñu nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Di ñaan màggal gi yal nañ ci egg ak jàmm te tal ko, te liñ ci yéenee def lépp ci lu baax, suñ borom jàppandal ñu ko, barkeb Sayxul Xadim.
Amiin, amiin. Tanti Rama, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo avant sëñ bi di.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax nag, di leen ñi ngi leen di sant sax laa di leen di sant bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo, te ku ko dégg li nga wax rek, ku ko dégg xam ni fan ko teg moom foofa rek la wàccooraay bi benn yoon, macha Allah. Yow it yal na Yàlla wéral baat bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni màggal Sëriñ Tuubaa gi comme dañu ñëw leen santale ma Yàlla.
Dëgg la.
Kenn ku ca nekk booy dem na nga xam la la yóbbu, na nga jóg dem santale ji ko suñu borom. Tubaar fa kàlla, macha Allah, bernde yaa nga fa, lépp nga fa, waaye na nga xam li la yóbbu. Ndax dama la ko wax sànq ci commencement bi ne la dafa am ñoo xam ne dañuy ñiy gàmm ak ñiy raas dem. Yal na Yàlla teg ñëpp ci yoonu jàmm. Yàlla nañu dem ak bismillahi rahmaani rahim, egg ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen tamit Yàlla na ngeen ko yàgg a fekke ak mbooloo mu di ñaanal suñu xalifa bi, sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, amiin,
Ku ko bëgg laa, ko sopp laa ci sama xol, wallahi azim. Ab tijaan laa de, waaye maam borom Touba Xaadim Rasul dama koo bëgg.
Ñëpp ko bëgg.
Wallahi.
Macha Allah.
Dama koo bëgg bu baax a baax a baax, te dafa amit macha Allah fu ñu jaar bu baax a baax.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant téléspectateur ñi nga xamante ne si ñoom ñoo doon suivre Sénégal 7. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa régie bi.
Abdou Bijou.
Abdou ak Bijou.
Ak Yaas.
Ak Yaas, waaw, ñu ngi leen di sant, di la nuyu bu baax, di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, macha Allah, wax ji rafet na lool. Ñuy sant bu baax a baax Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Mbacke Diagne Xasida. Bala moo moom mooy tëj incha Allah rek, parce que ñenaa ko xasida yi duma ci doyal. Mu ñaanal ma ci baax a baax, ñaanal ci mboolem jullit ci leeraayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye damay fekk fee ca xaar Yàlla sama benn maam, sama benn papa di imam Massamba Diop, di ko baax, ñu naan ko Alaaji Bàcci Murit. Macha Allah, muy ko am diine, ko am lislaam, koo xamante ne nii dafay dimbali jullit di te Yàlla tax. Moom lépp luy Yàlla ak Seyduna Muhammad moo ko ñor. Fu ne laay dem, mais fu ma taxaw daa ji dégg Alaaji Bàcci Murit, Alaaji Bàcci Murit. Alalam du ko booleeg dara, mu fonk waxtu julli. Kooku mu nga dëkk Kër Matar Diop. Aliou Diop mooy papaam, Serigne Aliou Diop. Waaye soxna Boussa Diop tamit mooy yaayam. Macha Allah, di ko baax, di ko am diine, di ko am lislaam, di ko bëgg Seydina Muhammad, moom lay nooyee. Foo ko fekk ci Yonent Yàlla Muhammad lay waxtaanee. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam ci barke salaatul fatiha. Ndax ki nga xamante ne sëñ Moustapha dafay faj aajo yi, di joxe xaalis te du ko waxaat. Comme gis dimbali la te du ko waxaat. Foo ko fekk mi nga xaalis jox la te du ko waxaat. Kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ci barke salaatul fatiha. Waaw, léegi ñu daal di bàyyi sëriñ bi rek mu daal di tëj xasaay bi.
Waaw, yaa koy tëj.
Akramtani ikramu man ma faal wa kullama aratu minkan faal ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka. Bamba neena barakta li ya rabbi fil urufi wa xayriha wajta bil ma'rufi malaktani bi kawnika al karima Maa xaadali tabsira wa takrima. Xaadim Rasool waaju ko sopp daal di baax, waaju ko weddi dootoo baax, waajum gërëm muy gën di baax, waayoo ko war na xarnu bi. Xaadim Rasool yonen bi lay segere, boo ko tuddee mu dal di ree. Giñ naa ne daaw ca sore dendam amul ci xarnu bey balay sa.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
May sant bu baax a baax tamit ki ma solal yére aram di goro moom Bambi ña dëkk fee ca Caaroy. Maa ngi koy ñaan moom tamit yàlla na sëyam barkeel, macha Allah. Mais Serigne Moustapha, incha Allah rabbi dafay ñëwaat, parce que lu neex du doy. Mu daal di ànd ak xaritam bu baax bi nga xamante ne nii su ko neexoon ba mu ko woowee mu bañ a ñëw, moom tamit di ku baax, waaye lépp rek ay taalibe Serigne Touba la, macha Allah. À la prochaine fois.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
En temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram.